Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Aïcha, ñu toog ak koo xam ne kenn dootu ko présenté ci fashion, ci tendance, waaye itam ci woy bu neex. Bass Thioung, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi siyaar, maa ngi lay bége bu baax a baax.
Waaye yaa ngi am jàmm?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi sant suñu borom bu baax a baax.
Macha Allah, sañse bi laal la laal la.
Waaw, mais loolu sama deret la ne.
Fashion bi, fashion bi.
Waaw, mais loolu ci man la ne, loolu yàgg na, dama ci juddu. Dama juddu si sol lu rafet. Màgg ci, yar ma ci, tàggat ma ci. Ma dëkk di ko def. Lu neex.
Wax nga toog benn bés defoo design, créé woo dara.
Non, mais non, mais man loolu dafa yàgg ci man naturellement. May doon booy ba tey dama bëgg di sol lu stylé, di sol loo xamante ni mooy loolu quoi. Lu différent rek, yow yaa ma gën a xam.
Macha Allah.
Waaw, dëgg neexul.
Maa ngi koy laaj Dieyla, duo bi nga xam ne yéen ñaar def ngeen ko, mu nekk lu neex ci Korité bi. Mu wax ci yow kàddu yu rafet, sa relation ak moom lan la?
Waaw, rakk ju baax la. Muy nit ku am respect. Xale bu mën a woy. Pire, macha Allah. Di xale boo xamante ne aussi man daf may daanal ay woyam.
Ndeysaan.
Waaw, fu muy woyee, macha Allah. Dieyla ñëpp ko bëgg.
Dëgg la.
Ay moromu woykatam sax dañ ko bëgg.
Daa mel ni yow rek ñëpp la bëgg.
Waaw, mais xam nga baax rek am solo.
Dëgg la.
Waaw, def loolu mu nice, ñëpp bëgg ko. Naturellement nii rek, xam nga. Méttiwul, affaire yi méttiwul.
Waaw. Tax Bass, dañuy gis ni mun nañ ne yaa bokk nga ci artistes yoo xamante ne ñoo gën a oyof pour nit def ak ñoom featuring.
Waaw, parce que nit ku nekk tey jii moom la ngay def ba ñu ñuy sentir ko, xamoo ko. Parce que nit kenn du ko forcer dara. Ñu ñuy déglu aussi kenn du leen forcer loo xamante ni ñoom sentiruñ ko quoi. Léegi nag man ku ma ci soxla aussi, nekkul ku ma soxla rek woo ma rek damay kii, damay tamit damay yónnee loo xamante ni man tamit fil naa ko. Loolu kese la, mais amul xale, amul mag, sama ki ma jiitu ci affaire beeg koo xamante ni fekk na ma seeg ak ñi ñëwagul sax, ku ma si soxla koo xamante ni def nga loo xam ne yëg naa ko rek dañ koy def. Man tam ku ma si soxla tamit pareillement, parce que ñun ñëpp a yema, ay artistes kese lañ. Waaw, muy ku ñëwagul ak keneen ak keneen ak keneen, man aw ma xaar ma yàlla ci kenn, ñëpp laa yemale benn, waaw.
Alors TikTok doon réseau boo xamante ne présence bi mu ci am dafa am solo. Muy loo génnee, muy studio, sa relation ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi.
Waaw, d'ailleurs maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp. Waaw, ku si nekk. Parce que TikTok moom am na ñu naan baax na, am na ñu naan baaxul. Mais ci man daa yokk wàññiwul quoi ci musique bi, parce que mooy li ma am na ñoo xamante ni tey ji yow boo leen xamee TikTok bi la tey. Am na ñoo xamante ni tey ñi ngi jaay TikTok bee tax ñi ñi xam leen. Am na ñoo xamante ni tey jii ñu ngi nekk xaw ma ay influenceur, TikTok bee tax ñi ñi xam leen. Tey ñu ngi ciy gis seen bopp bay dimbali seen ay waajur. Waaw, kon tey jii duñ jël dara loo xamante ni nit mu ngi ciy jëriñu ñu koy jël di ko bonal. Déedéet, waaw.
Lan moo tax doo tontu critique, doo tontu polémique ba?
Parce que aw ma jot boobu, daf may tardel. Man sama yoon laay focus. Tey jii nii ku sànni nga gersu, bu yàggee doo yegg fi nga jëm. Ndax amaana am na ay jamono kenn waxul ci man. Tey su ma demee ba nekk tey ji ci yoon bi dem ba waaw ñenn ñi ku jug wax ci man. Nee la ñoom lu ñu wax doyul. Waaye lu ñuy wax it du ma leen gersu, aw ma seen jot sax man. Taluma sax, yëguma sax yooyu noonu. Man maa ngi xool tout le temps li may def muy nice, li may def nu muy neexee, ak ñi may seetaan ak ñi may béggee ak ñi ma bëggul sax laay wax. Du ma ne tey ji ñëpp laay wax ni ma leen di bégalee kase. Sama yoon newul ci détail, aw ma sa jot boobu.
D'accord. Alors dañuy faral di wax ne da nga tuddee Matar Diop Subatel doom, waaye teewul relation bi dagg na parce que liggéeyatoo ak moom. Te amaana ñeneen moo la lancé. Lan ngay wax ci loolu?
Non, Matar suñu relation du musa dagg ci àddina, ndax deret daa fort. Koo tuddee doom amul looy daggee relation ak moom. Liggéey liggéey la. Amaana yàllaa tudd sama wërsëg jeex na fa ci côté liggéey. Mais sama diggante ak moom, sama mag lay doon, sama mag lay musa doon, rakam lay doon.
Mi ngi ratax ba léegi.
Amul leen lu siy ñaaw. Koor gi rek déggante nañ. Naa ko siyaar ko, woo naa ko siyaar ko.
Ci koor gi ba léegi.
Non, war ma la wax amul ci koor gi ba léegi, dama lay expliquer maanaam amul lu siy ñaaw.
Si si.
Matar sama mag la, nit ku baax la. Fekkoon am na neneen nu mu mel, du ma taxaw di wax lii, ndax fii kenn jëndul kenn, yàllaa yor ñëpp. Yàllaa ko yor moom, yàllaa ma yor, yàllaa la yor yow. Mais nit ku rafet xol la, nit ku sekk ak man lu rafet la, nit ku dund ak man lu rafet la. Musuma jëf lu ñaaw. Kon tey jii nii amul leen lu siy musa ñaaw. Amaana nag sama lii wala lee loolu ci leneen la, mais pas ci man ak moom.
Ci yéen ñaar.
Aw ma ak moom benn problème te du ma musa am ak moom benn problème, nit ku baax la.
Macha Allah.
Yaa.
Ay Jabas, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Fi may ñëwee ak yow rek, ñu gis sa frère kii di Ngaaka Blindé fan yii ñuy génn rek muy nekk ci ay problème yoo xam ne tey jii nii mën naa ne jaaduwul Sénégal la ndaa ñoo koy teg, rawatina mooy ki nga xam ne moo di Fatel, ñoom ñaar di laajte kañ la ñuy am doom et tout. Est-ce que kàddu yooyu noonu nan nga ko gisee kii di Ngaaka Blindé?
Non, Man yooyu dama siy xaw a kii nag, xam nga rek, xam nga, parce que mooy li may expliqué. Man bëgguma di dugg si vie privée jàmbur, parce que xam nga rek, nit ku nekk day wax xool sa bopp. Waaw, Ngaaka suñu frère la, maa ngi koy bégge bu baax. Fatel aussi sama doom la, man ñu yàgg. Waaw, te doom Yàllaa ko yor. Nit a ngi yor milliard te Yàlla mënu, Yàlla mayu ko loolu. Nit a ngi toog amul dara, Yàlla may ko doom. Am na ñoo xamante ni tey jii ñu ngi wër di faju ji pour am doom. Nit a ngi toog deful lenn, tey xëy Yàlla may ko. Waaw, kon tey jii fii lu jot yomb. Nit sëy na 5 ans doo ko am doom. Nit sëy 10 ans doo ko am doom. Am na ñoo xamante ni sëy nañ ci ay même pas un an am doom. Waaw, kon léegi nag bu ko kenn xoolee noonu, lu jot yomb. Ngaaka fii la dëkk, suñu frère la. Am na yoo xamante ni tamit, xam nga, di ko wax gars yi sax du sax respect quoi. Nit di xuus noonu si vie privée jàmbur, di si xaw wax yi ñaaw yooyu, rafetlu ma yooyu quoi man. Mais
Sidi Diop aussi tamit mu ngi dund lu metti. Gis nañ keroog ca diwaanu Five, moom Mame Ndiaye sax, Mame Ndiaye ñëw ñu bloqué ci porte bi. Li ni mel noo koy gisee saa su ne ba Sidi Diop mën a dugg ci live Mame Ndiaye?
Waaw, mais loolu dara métti aussi, parce que bu fa duggee tam war na fa dugg. Ndax nit bu def déplacement, ndax yow aussi xam nga lépp loo war a def pour war ko cër bi ba mu jeex tamit mooy àdduna. Lu naay sa def, lu ko war la def. Di ko ñaanal tamit jeune bi muy waajal, Yàlla may ko ci ndam.
Sidi.
Waaw, daala defal ko si tawfiix. Waaw, ñun ñëpp Sénégal lañ bokk, ndamu Sénégal mooy suñu ndam ñun ñëpp. Tey ji Sidi bu demee am foofu ndam, ñun ñëpp fa am ndam. Tey ji yow boo fa demoon, ñun ñëpp tey ji ñun nekkul ñun ak suñu biir, ñun ak ñeneen la war a doon quoi. Xam nga Sidi fii la dëkk, dëkkul feneen.
Alors
li may wax sama xol laa ko ci ba Yàlla na ko Yàlla defal ndam ci Zénith bi mu jëm. Wàññiwul dara. Lu mu yàq yàqul dara. Léegi boo amee gàcce, Sénégal am gàcce. Su amee ndam, ñun ñoo am ndam. Te ñun ndamam mooy suñu ndam. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci Zénith bi, incha Allah.
Yi ne ci réew mi di la mën naa ne di la sànni ay kàddu ku ci mel ni Ousmane sama waa ji, ma tooñ ko rek au passage, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lan la leen ëppalee ba tey jii nii yow ngay mën di marqué ses points? Gis nañ ci diwaanu Coupe du monde bi ma yow lañu tànn nga doon meilleur artiste.
Non, xam nga tey jii nii fii nit ku nekk li nga doon defoo ko sa bopp. Boo xoolee man samay wax sax bëriwul. Li may def ay interview bëriwul. Parce que xam nga wax daa metti. Mën nga wax ñii gisee ko nii, mën nga wax ñii gisee ko nële. Mais sant suñu borom bañ ci nekkee ba tey ñi ngi def, mi ngi nice. Du suñu njàmbaar, du suñu mën-mën. Mënuñu kenn, mënuñu dara. Mais maanaam loolu suñu borom moo ne amaana lii moo ko namu suñu dund. Léegi nag pour ñeneen na comme li nga wax, ñii wax ci man wala dara, ku si nekk Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Aw ma jot pour wax ci kenn. Ku si nekk aussi li nga bëgg, Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Man nii rek.
Alors mariage Aziz Ndiaye bi andi polémique. Gis nañu ci mariage bi. Ndaxte macha Allah, ku wax Yaay Rose wax ak yow famille bi. Ñu bari ne Aziz Ndiaye dafa yàq xaalis ci bile mariage. Tey lan ngay wax ci loolu pour terminer?
Waaw, mais nit mënoo am lu ëpp sa doom sa àdduna. Ndax fi fi nekk di booy dund it, boo fi nekkatul tamit, la fi loo fi nekk, loo fi munti bàyyi, say doom ñoo koy gérer, non? Waaw, loolu alalu doomam la. Boo sagal sa doom koy sagal. Aziz Ndiaye mu ngi teral ñeneen ñoo xam ne du ñu ay doomam. Kon léegi li muy defal jàmbur tey jii, bu ko defalee lu ëpp loolu doomam, léegi loolu kenn war ci kaas. Moo jur doomam di. Bu ko defaral milliard, doomam mérité na ko. Te bu ko defalee milliard, kenn war ci wax. Ndax amaana tey jii ku si nekk yaa xam.
Ñu ngi la gis ci xew mi.
Waaw. Ah, mais loolu sama deret la. Ku ne xam na ni Rose mooy sama bàjjan. Yàlla ne Bass Thioung yoon bi lay ne. Waaw, man sama famille kenn newul ci yoon bi. Sama famille kenn xamu leen ci aar, kenn dugul ci aar. Mais maanaam tey jii nii nit ku ne sàkkoo sa bopp. Man Yàlla ne su ma juddoo, Bass Thioung mii, Bassirou Diagne mii bu juddoo lii lay doon. Man tamit xam nga ma dund ko, métti woon na nag début bi trop, métti woon na trop. Waaye man sama dama am benn philosophie si àddina. Kenn gënu fi kenn quoi. Géwal, géer, lawbeek, léboog, lii man loolu laay dundee, ñëpp benn lañ. Te bu ma dundeewul noonu sax, loolu mooy dëgg. Am na ay géwal yi fi nekk di teral géer yi. Amal ay lawbe yi fi nekk tey ji di def yu baax si dëkk bi. Am na ay bala mañ say fi nekk di teral tey ji géer yi ak keneen ak keneen. Kon nañu bàyyi esprit yooyu noonu, xam nga. Di ñaanal seen sëy bi ñoom ñaar tamit barkeel. Di ku baax ci man, kooku moo njëkk a jël dërëm moom dugal ko sama musique. Waaye sama cousin, sama taaw moom laa ko tuddee. Waaw, di ku baax, di wax maman it am na jëkkër ju baax. Parce que man xam naa ko, sama deret la, xam nga, xam naa ni mu mel, xam naa baaxam. Di ko ñaanal tawféex, Yàlla dafa leen jàmm, lafal leen cat.
Macha Allah.
Waaw.
Ma bàyyi la nga play def lu neex.
Non, mais play damay dugg play ci biir. Ne leen wax rek ngeen xaar, ngeen xaar, xam nga. Clip ñëpp amuñu problème, ñun ñëpp ay nit kese la ñaa, ay nitu kese la.
Dara gis nañ ci diwaanu Gambie dóor yi métti woon na lool ba ñu gisuñ image.
Diwaanu Gambie dóor lan, dóor lan? Saay yow saay bàyyi ngay def Gambie, ñun ñëpp tey ji mooy li ma la expliqué sànq rek. Sidi bu demee Gambie, ma dem Gambie, ñun ñëpp loolu yëpp Sénégal la, ñun ñëpp benn lañ. Comprendre nga fa ma waxee? Loola. Non, yow saa yow bëggoo jàmm de. Non, yow mooy loolu, yow koo dugal nga bëgg. Waaw, non.
Ñooñu ay nattu lañ quoi.
Del déglu, del xool Feeling.
Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.